Problème mu transport wala ñuy woote ba sonn, du ñu am ku leen jël, alors que RTS am na benn parking boo xamante ni ay oto yu bëri ñoo ngi fa. Surtout Pape Alé daal dina génn à travers ci compte X, yëkkati ci ay kàddu di xam ne ni sax comme coow li fii la toll, moom da retiré ay oto parce que oto yi moom moo ko moomoon. Alors bu fekkente ni si oto yi moom moo ko moom, est-ce que un agent de la de de fonctionnaire boo nga xamante ni si mu ngi fonctionnaire la, nekk salarié, war nañ ko mën a jox li nga xamante ni si moom moo nekk pot de vin, wala ñu jox ko cadeau, don ak lu mën doon mu jël koo xamante ni si ni agent de la fonction publique la? En plus tamit ñu gis RTS ñu bëree bëri ñoom seen agent yi dañ ko jiiñ ne day def népotisme entre loolu lépp ñu bàyyi ko ci. Est-ce que Djiby jàpp nga ni li fi bàyyi ki nga xamante ni si moo nekk li génne Cheikh Dieng ONAS waroon na bàyyi Pape Alé Niang RTS, vu que ni ñoom ñaar ñëpp moo bokk leen topp? Parce que Pape Alé nee na oto yi nga xamante ni si mooy RTS yi dañ ko mayoon, moom mu jël ko def ko à la disposition de la RTS. Coow li bari moo tax mu retiré waat ay oto.
Waaw, xam nga RTS dafa commencé nekk agence, dafa commencé nekk chaîne boo xam ni wax dëgg Yàlla mi ngi yàqu si coowal politique. Parce que man bu ma gisee waa RTS jóg, dañ may xaw a jaaxal. Waa RTS dañoo xaw a yéex a jóg. Waaw, dañu xaw a yéex a jóg. Pourquoi man dañu xaw a yéex a jóg? Au départ nag xëy na neexoon na, parce que dañ fa nekkoon, ñu daan gis yenn directeurs yi fa nekkoon, ñu leen daan jiiñ yenn affaires yi, yaa ngi may dégg, di leen xaas naan leen way da ngeen di def lii, da ngeen ñu sonal. Xam nga directeurs yi fa ne Macky Sall jotoon indi, gis nañu ay problèmes yi ñu fa amoon. Vraiment mu nekk loo xam ni syndicat bi jóg dal leen, décision bu ñu jël ñu jóg kaas ko, et cetera. Ba vraiment Yàlla def régime boobu jàll, ñu indi leen Pape Alé. Ñoom ñëpp kontaanoon ci loolu sax. Wax dëgg Yàlla, ñu gis Pape Alé jël ay décisions yoo xam ne man foogoon naa ni foofu la agence, foofu la télé ba waroon njëkk a jógee nekk du fi dal, mais defuñu ko. Pape Alé lan la njëkk def? Pape Alé ramassé wul fii chroniqueur Pastef yépp dugal RTS. Boobu ana syndicat bi? Kon ñoom syndicat bi, ñoom bu seen intérêt menacé rek la ñuy jóg wax ñu waxu oto. Ñun syndicat bi ba Pape Alé dee jël ay chroniqueur Pastef ñoo xam ne ay sans limite lañ doon xëy di défendre Pastef suba ba ngoon, Pape Alé ramasse chroniqueur yépp ne leen kaay leen RTS ma defal leen contrat. Boobu ñoom syndicat bi fu mu nekkoon? Syndicat bi lu tax dénoncé wul loolu? Parce que loolu da leen arrangé woon, parce que c'était entre pastefiens. Tey nag ñu ñëw, Pape Alé commencé laal seen ay intérêt, ñu nekk fa di tudd oto. Oto yi ñu ngi koy soog a gis. Pape Alé ba muy indi oto yi foofu tey la, oto yi tey la fa nekk aji. Ah mais oto, mais nañu waxante dëgg aji. Gis nga nit am na loo xam ne boo ko commencé ci reetaan, amal ngoru yeggale ko ci reetaan. Gis nga ñoom seen combat bi ñu bëgg dugal nit ñi, daañu ci wéet ak Pape Alé Niang. Kenn du ci dugg. Ñoom waa seen diggante la, waa Pastef bu ci kenn dugg. Parce que ñoom ba Pape Alé Niang day satle Ousmane Sonko, jël grille RTS bi yépp jox ko Ousmane. Fan nga mës a gis émission te télé mais ay chroniqueur biir RTS di défendre ay parti politique? Yaa ngi koy gis. Di dal ci ay kaw leader politique, yaa ngi koy gis. RTS fan la yemoon? Ay documentaire la woon, information ak ligne officielle état bi wax la, ay journal bu carré ñu wax la li xew ci dëkk bi, li xew à l'international. Ñi daan présenter ay rubrique ak yooyu ñëw présenter seen rubrique, def seen météo, c'était impeccable. Léegi RTS lan nga gis? RTS dañuy gis ay chroniqueurs yu toog chaque jour di xas ay opposants, di dugg ci ay dossiers judiciaires ak di tilimal di ay derogor biir RTS. Loolu dafa amoon, ñoom ñu nangu loolu parce que boobu da leen arrangé woon. Ñenn ñi seen ay copains lañu, ñenn ñi ñoo bokk seen parti, ñenn ñi ñoom ñi ngi lor ña ñoom tamit di woo xool nu ñu amee ay poste ak nu ñu leen promouvoir. Tey ñu gis ni poste amul, promotion amul, Pape Alé tëj na lépp, ñu taxaw bëgg a guerre ak moom. Loolu nag kenn du ko nangu. Gis nga RTS gi bien wu sénégalais yépp la. Na ko syndicat bi xam, na ko Pape Alé xam, na ko Ousmane Sonko xam, na ko Bassirou Diomaye Faye. Daañ fi ñoom dañ fiy jóge bàyyiwaat fi RTS. Kenn nag du nangu, kenn du nangu des querelles internes entre waa Pastef ñu bëgg ñu ci dugal. Loolu kenn du ko nangu. Na ko Sénégalais yëpp xamee noonu. La am RTS oto ci gën a ndaw li fa am, c'est une insulte contre la presse, pour la presse. Li am RTS, c'est une trahison man pour man de la presse sénégalaise. Pour la première fois nga gis kenn koo xam ne jaarul CESTI, kenn xamu ko, musul liggéey fenn, yow suba ñun la chroniqueur la biir RTS. Gis ngeen ko, gis naa ko, keneen gis na ko. Mais ñu tuddee ay chroniqueur, doo xam kii lan mooy liggéeyam. Nga yeew suba gis ko fa mu toog ne am na contrat, Pape Alé dugal ko fa, mais amul kenn ku taxaw ci biir RTS ñaawlu loolu. Lu tax loolu bañ ñu ko ñoom?
Lan moo tax jëluñu ko? Lu tax Pape Alé jëlul ay chroniqueur opposition bi dugal leen RTS? Ñaata chroniqueur opposition nga xam, aji? Où est l'équilibre? Où est l'équilibre? Dama lay laaj, aji, ñaata chroniqueur nga xam yoo xam ni du ma ne sax chronique, mais ñoo xam ne ñi ngi ci média di wax, ànduñoo ak waa Ousmane Sonko? Tey yow aji mii, boo déposé woon sa CV RTS, Pape Alé Niang du la jël, parce que day jàpp ne sa ligne baaxul ci Ousmane Sonko. Ak ñeneen ñi ma xam, ñoom Cheikh Kane rek, ñoom ñëpp du leen jël. Te ku ci nekk si yéen journaliste boo xam ni jaar nga fi nga war a jaar, lan moo tax recruté wul ci opposition? Te pourtant RTS télé ñëpp la. Bu opposition bu fa parti au pouvoir amee chroniqueur, opposition war na faa mën a am chroniqueur. Ñu ño waa RTS xam loolu, teg ci seen tànk. Syndicat bi xam loolu, teg ci tànkam. Ñii di mbelale li ci média yi xam loolu, teg ci seen tànk. Après bëgg ñu dugal ñu ci ay combat, dugg ñu ci combat wu RTS. Nañ ko lijjanteeg Pape Alé Niang. Ñoom la woon seen biir ba muy neex. Ñun nag seen gis nga nag problème oto yi moo dafa simple. Problème oto yi, au-delà du problème des recrutements là bi ñu war a wax, waxuñu ko. Problème oto yi, man dama jàpp ni nit ki bu fekkee ni da nga ko def directeur, na mu meloon dans la vie normale rek lay mel bu ñëwee. Pape Alé, ñëpp xamoon nañ ko. Pape Alé, loo ko xamee woon? Dénoncé, xuloo, yàq der, tam nit ñi dëmm, génne information yu amul, saltel ay gor. Kooku daa ko indi RTS, jaam am fa. Aji yéen tamit, toi aussi, xanaa da ngeen fàtte Pape Alé? Da ngeen gaaw fàtte. Ah yéen, Pape Alé li mu def fii ci presse bi, yéen bu dul woon seen organisation, seen journaliste yi, ay Synpics ak yii, bu dul woon seen taxawaay, Pape Alé ci kaso bii lay dee. Li mu fi def man, c'est-à-dire que dafa sax mérité wul nekk directeur à la limite. Sénégal a yàqu rek. Man li ma xam ci ay journalistes yu respectable, nga jël lu toll na été teg ko ci Pape Alé, ndax lan? Leen dong lañ ko fa tegee, da doon jàppale Ousmane Sonko, mu jaral ko lu ne, ñu récompenser ko. Mais yéen xam ngeen ni du mérite. Xam ngeen ni bu dee jàng, journaliste gën na koo jàng. Xam ngeen ni bu dee xam-xam, journaliste ëpp na ko. Xam ngeen ni bu dee comportement ak tenue ak déontologie, journaliste ëpp na ko. Nañu waxante dëgg. Waaw, kooku ngeen jël ko jox ko RTS. Tey ma gis sénégalais yi jaaxle naan RTS nan la kañ nan la melee nii. Mais kër gu nekk nag, wax dëgg Yàlla, borom kër gi lay nirool. Kër gu nekk borom kër gi lay nirool. Lan ngeen doon xaar? Pape Alé ñëw nekk DG bu réglé, normal, gérer RTS, du am coow, du am dara. Mais lii la xam. Mais ma ne, dama ne na mu meloon ba mu nekkee temps opposition di jàppale Ousmane, bu duggee RTS loolu la fay def: manipuler, xeex, wax, sos, dugal nit ñi ci ay problème pour mën a tirer son épingle du jeu, victimiser wu comme ni Ousmane Sonko di def rek, victimiser wu, damm loos, yàq deru syndicat ba, wax ay affaire tappale. Xam nga buñ nee oto, ñun la ñu ne ko journaliste bi ne ko kan moo jënd, kan moo la may oto yi? Mu ne loolu est-ce que war na la kaa wax? Waaw, tuddul fii immeuble ne kii général bi, déedéet, beneen général bi, déedéet, Moussa Fall. Tuddul fii immeuble ne Moussa Fall ko moom, ba génnee ay documents ne am na ay preuve. Waaw, ku mën a tudd immeuble ne général ko moom, ba général ba nar la ñu nar la see tëj, lépp doon ay fen. Tey ñu may lay oto, mu ne moom du wax fu mu ko jëlee, te pourtant doon na tudd immeuble jàmbur. Waa ji, yow loolu noo ko tuddee? Di tudd alalu nit ñi, di tudd li nit ñi am, di laal ci poos nit ñi, di wax li fa ne, di wax nit ñi kër guñ tabax ak kër guñ tabaxul, di lëxmat sénégalais yi. Kilifa gu nekk nga jéem a xool lan la am, toog sa plateau, taal say télé, weer ko, def sa ay live di weer nit ñi. Tey sa tour jot, ñuy tudd sa alal, nga ne yow doo wax foo jëlee alal ji. Ay waay, kon daal nii la. Kon yow daal yaay feeñal nit ñi, yaay weer gor ñi, mais yow daal kenn du la xamal dara. Keroog ba mu nee am na ay oto te warul wax ku ko jox, fa la ñu waroon dem arrêté Pape Malick, Pape Alé Niang immédiatement dañu ko waroon arrêté. Parce que société bu mel noonu doo ko téyee ak information nu mu sensible ak RTS nu mu toll. Ay donateur nekk ci biti di la jox te duñu xam ki lay jox ban intérêt la ci am.
Doy na waar.
Loolu c'est un danger pour le pays.
Corruption bi ñuy xeex.
Ku ko wax danger la, ku ko waxul danger la. Dama ne la chaîne de diffusion nationale, amul kenn ku ëpp RTS doole fii ci Sénégal. Ak li koy suivre rek, li koy topp ak alal jafay daanu. Ñu teg la fa directeur, am donateur bu nekk ci biti, yëkkatee oto yu bees tàq jox la, yoo xam jarul 2 millions, jarul 3 millions, jarul 10 millions. Oto yu bees tàq may la ko. Nga ne kooku doo wax turam. Kooku bu ñu amoon justice bu baax, dana dem jàppi Pape Alé Niang, wax leen kan moo ko jox, parce que loolu conflit d'intérêt la mën a jur ëllëg. Parce que kenn xamul ki ko jox ak ban genre nit la.
Merci, jërëjëf.
Jërëjëf Djiby Ndiaye. Jërë ngeen jëf.